Tam ma ne an sam papa, kenn àdduma, ma ne an sam papa. Loolu moo ma metti sama àdduna nii bay tey.
Ba tey.
Ma koy toog di ko xalaat saa su nekk, di ko ñaanal. Sama papa ju ma bëgg bi nga xam ne si su ma masaana tukki, day jël ndox tuur si buntu kër ga, di ma ñaanal, jàpp sama loxo yi di ma ñaanal.
Faatoog sama yaay de mooy li ma gën a marqué ci sama dund.
Li tuuti la yàqal ko vie am sur plein de choses.
Projet. Mais le décès de Thione Ballago Seck.
Sama yaay.
Émission Sama jaar jaar fii si Buzz Actu 221. Da nga bëgg a am ay leeral, wooteel gaaw suñu numéro service commercial.
Asalaamaaleykum mbokku spectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di la ñaanal jàmm ak salaam ak tawfeex. Ñu nuyu baram jàngoro yëpp, yal na Yàlla sekk seen jàngoro, saafara ko. Di ñaanal ku am feebar, yal na ko Yàlla sekki. Di ñaanal mag ñi fi nekk wér ak gudd fan, ak dëkkaale yeeg ak di jàmm yëpp, ak mbokk yeeg képp ki nga xam ne si rek yaa ngi si àdduna rek, yal na la Yàlla defal jàmm, defal ko boolu jullit, yokk wér gi ak tawfeex, yokk xewel bi, saafara jàngoro yi.
Macha Allah. Yaay ba ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku téléspectateurs yi, tey waa Buzz Actu 221 ak Mahmoud TV fekk si la ba si sa place, fas yéene la laaj lu jëm si sa wàllu jaar-jaar. Tey bu ñu gën a xam mère Adja fan la juddoo si diwaanu Sénégal ak ban année la juddoo ñuy wax.
Ah, man de sénégalais laa. Citoyen laa, sénégalais laa. Man waalo waalo laa. Si ndey si baay. Maa ngi juddoo Richard Toll. Département de Saint-Louis. Waaw, ma juddoo 1973. Né en 1973. Yaroo waalo, màggee waalo, ba tol nii ma tol. Ah, jóge foofu ñëw fii, sama jëkkër Yàlla def mu ñëw fii. Liggéey, ma ànd ak moom, nekk ak moom.
Macha Allah.
Waaw.
Kon waalo waalo nga.
Waalo waalo 100%.
100%.
Waaw. Ci ndey si baay. Waaw, li nga doon nag boo ko bañee dafa fekk nga gën ci ñaaw.
Dëgg la. Macha Allah. Mère Adja waalo waalo la, juddoo waalo.
Voilà, juddoo.
Yaroo fa.
Yaroo fa, màggee fa. Ba tol nii ma tol.
Macha Allah.
Sëy daal moo ma jëlee waalo, indi ma Ndakaaru Njaay.
Dëgg la.
Sama jëkkër am liggéey, ñëw fii. Ma ànd ak moom, nekk ak moom, ànd ak sama njaboot. Di ñëw fii nag di daan sama doole.
Dëgg la.
Di sutura ak sama njaboot ak sama bërëm kër.
Macha Allah.
Bañ ko ma yeb daal moo tax may daan doole.
Moo tax ngay daan doole.
Voilà.
Mais mère Adja, bu ñu bëggoon a xam avant muy ñëw si fëgg jaay bi, si yan liggéey la njëkk a jaar?
Man de wax dëgg Yàlla, Richard Toll laa nekkoon. Ah, Richard Toll ku nekk xam na ko, xam ni mooy defar suukar si campagne sucrière. Mu nekk frontière Mauritanie Sénégal. May daw foofu fraude.
Dëgg la.
Waalo waalo yëpp xam nañu loolu. Sama mbokk yëpp xam nañu loolu. May dem Mauritanie di jënd ay suukar, ay warga, ay mëlfa di jaay, ay robe.
Dëgg la.
Saa su ne maa ngi si Rosso frontière bi di dem ak di ñëw, di baagante di jaay.
Dëgg la.
Di wecci di jënd, di ëlbati xaalis bi, di wecci CFA, wecci giyaa, di jaay. Waaw, gisoon naa sama bopp trop, macha Allah.
Macha Allah.
Amoon si ay nit yu baax.
Dëgg la.
Ay baram daraja. CCS usine sucre pour ngay dégg syndicaliste yi fa nekk yëpp, ñoom Moussa Ba, ñoom Aliou Ba, ñoom ñëpp maa leen daan jëndal bagage.
Macha Allah.
Su événement jotee nii ñu may wóolu ma, jox ma seen xaalis. Di jël boutique yi di leen ribele ay saaku suukar, bidon 20 yi, omo yi, saabu yi yëpp. Foofu laa jëkk a jaar sama liggéey.
Foo nga njëkk a jaar.
Waaw.
Ba nga paree foofu.
Waaw, bu ma paree foofu léegi, man boo ma nekkee xale bu ndaw tout tànk. Sama yaay baana baana la daan jaay fëgg jaay. Léegi moom mu nàmpatal nu si jaay.
Dëgg la.
Bu daggee bal jox nu ay t-shirt, boobu wuteeg léegi. Mu tànn, bu daggee bal tànn ay 20 yooyu jox nu may jaay. Boobu xale laa, boobu maa ngi sa nekk sama jeunesse. Su ma tànnee ay t-shirt 10, ma dem jaay garage clando. Su ma jaayee ba mu jeex, ma ñëw jox xaalis mu defalaat ma, ma dem jaay. May xëy suba ngoon di def noonu, di def noonu bay miin ko. Sama yaay nekk yaay ju baax.
Dëgg la.
Yaay ju nga xam ne si dafa bëgg njaboot. Yaay ji nga xam ne si dafa royukaay la. Yaay ji nga xam ni mooy suñu conseil.
Dëgg la.
Njabootam yëpp ku mu teg si yoon, ci raay bi doo mus a wàcc. Mu jàmm tàmmal ma loolu ba ma xam ka. Jaar foofu ba tax tey ma nekk fii Dakar, yor sama place di jaay. Rëccuwuma ko, moo ma jàngal lii tey ma nekk di jaay fëgg jaay.
Dëgg la.
Sama yaay booy bu ñuy wax Amity Diop. Nekk Waalo Richard Toll.
Macha Allah.
Ba tey mi ngi jaay fëgg jaay, ñun ñëpp moonu xirtal si jaay ak respecté doomu aadama. Jox ñëpp cër.
Waaw.
Sa liggéey yem si. Bu si dugal lu si bokkul. Koo gis def ko comme sa yaay. Bu la matee yaay, boo gis comme sa pap, bu la matee pap, koo ki nga xam ne si mag la daal.
Waaw.
Soo amee teraanga jox ko. Loolu suñu yaay moo nu ko jàngaloon te boobu ba léegi moom la ñuy def nii.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah. Mère Adja mu nekk koo xamante ni ay waajuram dañ ko teel a tàggat mu respecté doomu aadama, ñi teel koo tàggat ngir rek mu bëgg li nga xamante moom mooy lu baax. Waaye tey ñu fekk la tamit comme ni nga ko amalee di jaay fëgg jaay, mu nekk loo xamante ne say waajur ñoo la si tàggat. La tàggat ñuy yegg si boobu tey mère Adja bu amee loo xamante ni mu ngay xalaat su àdduna, mu nekk loo xam ne lu ko tuuti lu ko métti woon la, lan lay doon?
Lu ma métti si àdduna. Ah, man daal am na lu nga xam ne si moo ma métti si àdduna ba fii may wax ak yow.
Waaw.
Muy sama waajur bu góor. Muy Yatma Fall, ñu koy wax taaliba Seex, taaliba Sëñ Babacar bu mag.
Dëgg la.
Ba léegi fii may waxee, su ma waxee sama xol day tooy. Sama papa ju ma bëgg. Événement maire kii, élection maire yi passé.
Waaw.
Sama papa dafa yow suba teel ni ma: "Adja, kaan photo." Ma photo ak moom, sama caatu yaay bi naan ko Fara. Sama caatu yaay mu ni: "Papa, yow teel nga photo ak Adja." Mu ni ko: "Na ma photo rek ñun ñaar. Ndax dama bëgg Adja am sama photo."
Dëgg la.
Ma ree Fara, ma ni: "Fara, photo ma rek ak moom." Photo wu fajar. Ba pare ñu ndékki, ba pare ñu photo waat. Bu may dem di benn village bu ñuy wax Xare, may dem di voté ji foofu.
Waaw.
Léegi paa bi ni ma: "Kaan photo waat."
Ngeen photo waat.
Ak sama yaay mu ne ma: "Kaan photo." Mu ne sama yaay: "Yére bi nga sol rafet na, kaan photo waat." Sama papa, sama yaay daal di kaa ree. Ni ko: "Yow Yatma, yow yaa ngi photo wu rek, loo xewle?" Mu ne ko: "Damay photo ak Adja rek."
Waaw.
Léegi ma photo ak moom. Mooy sama photo bi ma def profil bi, gis nga ko, Mouhamed.
Dëgg la.
Mooy bi ma def profil nii. Ndeysaan. Léegi ma ñëw, yàggul dara rek. Mooy juste nii weer bii ñu tombe nii.
Waaw.
Buñ tam xarate ba pare si la génn àdduna.
Si la génn àdduna.
May photo ak moom. Après ma ñëw sa ëllëg sa rek, buñ tam xaratee ba mu amee fan rek, ma def paa bi expliqué rek, yàggul ñun ma paa bi dafa ànd ak tànk. Sama caatu yaay bi woo ma Fara, ni ma paa bi dafa ànd ak tànk, heure yi temben tàkkusaan.
Dëgg la.
Ma woowaat Fara, mun ma: "Adja, paa bi feebar na." Ma ni kon dinaa ñëw suba.
Dëgg la.
Ma préparé ñëw suba. Si yoon bi lan ma waxee ni ma paa bi gaañul, maa ngi ànd ak sama doom bu jigéen. Yëg na ko, mais mu ma koy nëbb.
Dëgg la.
Léegi ma àgg rek fekk nit ñi toog. Man tam ma ne: "An sam pap?" Kenn addu ma. Ma ne: "An sam pap?" Loolu moo ma metti sama àdduna nii bay tey.
Ba tey.
Ma koy toog di ko xalaat saa su nekk, di ko ñaanal. Sama papa ju ma bëgg bi nga xam ne si su ma masaana tukki day jël ndox tuur si buntu kër ga di ma ñaanal, jàpp sama loxo yi di ma ñaanal ba yëg ni ñaan na ma.
Dëgg la.
Parce que Sëñ Babacar Sy, ñaan yu ma ñaanal yëg naa ko sama yaram. Sentir naa ko te gis naa sama bopp.
Dëgg la.
Ma koy ñaanal fu mu tëdd yal na gën fu mu jóge.
Amiin.
Yal na malaaka yërmande wàcce si kawam.
Amiin.
Yal na Yàlla yóbbu ko si àjjana firdawsi. Papa ju baax.
Macha Allah.
Papa ju am yërmande. Su ma ñëwee jóge Dakar ñëw Waalo, papa daf may lalal, di ma attaayal, di ma njaral. Papa ji nga xam ne si man daf ma màggal ba nga xam ni dafa naan, damaa naan ko: "Papa, papa, papa, man sa doom laa, man maa la war a defal, papa." Waaye moom daf may jël di ma defal. Man: "Papa, man maa la defal." Mun ma: "Déedéet, yow sama doom ju baax nga, dama lay defal ndax yow da nga xam teraanga." Loolu moo ma naqadi si àdduna, Mouhamed. Loolu kese moo ma mas a naqadi si àdduna.
Mais amul loo ko bëggoon defal, Yàlla teel ko yóbbu ba nga réccu ko?
Billaay, bëggoon naa ko defal, mbébétoon naa man sama papa ji bu fekkoon moom dafa am feebar woon tension.
Waaw.
Mu jàppoon ko trop. Ma ne ko: "Sama papa, tey si tey man su ma Yàlla delloo woon tey nii, lii ma Yàlla may wërsëg bi. Tey fekkoon sama papa tey mu tolloo sa doole mi ak sama doole yi man fu mu toll instant yi.
Waaw.
Dama koy yóbbu màkk." Ndax sama papa taaliba Sëñ Babacar la.
Dëgg la.
Bu mag, taaliba Cheikh. Bu masaan dem ay jàng, bu déggee jàng day jooy di maye alalam bay yaramu nii lay def, nit ñi di ko jàpp.
Dëgg la.
Kooku vrai taaliba Cheikh la.
Macha Allah.
Taaliba Cheikh pire. Te xam naa namptal na ma man saa yu ma ñëwee jóge Dakar dem Waalo. Paa bi day génn kale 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 tijaan yëpp tegal ma ko. Di ma ko tegal, ma koy déglu. Mu naan ma: "Soo gisee ma lay defal nii, Adja, dama bëgg li nga doon, li nga nekkali nga gëm, moo tax ma lay defal nii." Man: "Papa, man taalibe laa de."
Mun ma dama bëgg nga gën a yokk, xam naa taal mooy dama bëgg nga gën a yokk, moo tax ma lay tegal. Ma lay tegal cachette yi di la si xërtal. Pour nga gëm ko.
Macha Allah. Sa papa tàggat na la, gëm loola, tàggat la ngir rek nga xam la mooy taalibe Seex. Ba tey jii Yàlla dogal nga nekk 100% taalibe Seex. Wala di ñaan Yàlla gën koo doon, yal na Yàlla def ko.
Amin, amin.
Yal na Yàlla yaatal bàmmeelam.
Amin, amin.
Yal na Yàlla woyofal suuf si kawam.
Amin, amin.
Tey mère Adja, ku am naqar di nga am bànneex.
Dëgg la.
Lan ngay xalaat sa àdduna loo xam ne boo ko xalaatee kontaan, mu nekk loo xamante ni day seetloo sa xol, lan la?
Man daal sama àdduna daal léegi xam nga man léegi wuy naa. Jaar naa fi ma war a jaar.
Dëgg la.
Sama jëkkër ma nekk xale bu ndaw, mu fekk ma nu ma war a fekkee, takk ma. Defal ma teraanga bu rëy.
Dëgg la.
Teraanga boobu ba léegi muy woy bi mu ngi des Waalo. Tey si tey nag lu ma gënoon neex si àdduna, ma gën a kontaan. Sama doom yi jigéen yi, Yàlla may leen jëkkër yu baax ba ñu jaar fi ma jaar.
Macha Allah.
Loolu rek laay ñaan si àdduna, loolu rek kese kese, loolu su ma ko amee rek. Macha Allah.
Macha Allah, muy am solo lool. Mère Adja, ginnaaw loolu lépp ñu fekk ko muy jaay fëgg jaay. Lan moo la boole ak fëgg jaay?
Fëgg jaay, lu ma booleeg moom? Fëgg jaay, dama jóg rek fekk maire bi di jaay fëgg jaay. Maire bi Mauritanie la nekkoon, yore restaurant bu mag. Tudde ko Ma Abdou Aziz. Bu mu jógee Mauritanie, mu ñëw fekk fi ay xaritam yu baax, ñu dugal ko si njaay fëgg jaay, muy jaay.
Dëgg la.
Ay jolof jolof. Ay ñoom Yebsa, ay ñoom Baba Sarr, ñu joxe jox balu fëgg jaay muy jaay. Di si sutura ñun ñi ñu nekk ay tout tànk. Ñun dañu nekk ay xale, ñu ànd ak suñu maire marché fëgg jaay Richard Toll. Muy dagg ay bal ba su le 8, ñu ànd ak moom muy dagg, ñu toog di ko jaay la, di ko jaay la ba midi ñu wàcc. Bu ñu jaayee ba midi, bu ñu wàccee ñu dem taali añ. Bu 3 heures ñu ñëw gont ànd ak moom ba timis ñu wàcc dem.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag loolu dama ko tàmm.
Da nga ko tàmm.
Ba munuma ko bàyyi. Léegi bi ma demee ba yor sama kër, yor sama njaboot. Maire bi conseil am ni ma: léegi da nga jëm mag te da nga jaboot. Léegi da ngay bàyyi sa baana baana bi ngay dem voyage, di dem Mauritanie di ñëwaat, dafa metti. Léegi Adja, te nga toog nga wut sa balu fëgg jaay ngay jaay.
Dëgg la.
Comme yow xam nga njaay mi. Ngay dem di dagg sa bal di jaay. Loo si am, fëgg jaay amul pertement. Loo si am nga xam ni daa nga am lu nga sutura ak sa njaboot.
Macha Allah.
Kenn du la xamal dara, doo dem wuti si kenn dara. Waaw, maire bi loolu la ma jox conseil yooyu.
Macha Allah, maire bi moo la conseillé loolu, mu nekk loo xamante lu am solo loolu la. Yàlla na Yàlla gën la si yaatal.
Amiin.
Ba lépp loo xam ne bëgg nga ko si, yaa ko xam, Yàlla defal la ko.
Amiin, amiin.
Waaye ñaanal la Yàlla ba mu dem ba nekk entreprise bu mag, nga jël say employé ñu lay liggéeyal.
Amiin.
Di indi ay conteneur.
Amiin, amiin.
Yàlla mën na ko.
Amiin Mohamed.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, amiin.
Lan mooy sa dernier kàddu la taak ñuy tëj émission bi?
Sama dernier kàddu. Xanaa di nuyu rek sama xale yu baax yi nekk fii rek Kër Mbay Fall. Kër Mbay Fall nag maa ngi leen di ñaanal bu baax baax a baax a baax. Ak xale yi nekk fii Kamba fii ma nekk nag di jaay.
Waaw.
Sama benn pap bu baax bu ñuy wax Pape Balla Fall.
Dëgg la.
Moom moo nekk fii. Chef de quartier bi. Moom moo ma jox place bi tey fii may jaayee tey. Lu mu fi am moom la, gannaaw Yàlla moom la.
Macha Allah.
Moo ma jox ni ma toogal fii ndax yow sama doom nga, ndax Fall nga sant. Yaatal ma fii ba ma yaatu ak ay doom ak ay jabaram. Macha Allah.
Macha Allah.
Ma ñëw fi nag fekk fi nag waa Kamba, xale yu baax.
Dëgg la.
Xale yu yaru. Xale yu ma jox cër. Xale yi nga xam ne si lu ma laal ñun ma bàyyil meer bàyyil.
Dëgg la.
Muy Bamba mii sama wet. Muy waa Feeraay. Ñoom Tafa, ñoom Abdou Ba, Maam Daouda. Xaadim Diop, ñoom Bamba mii di jaay éléments yi, macha Allah. Di wax ak Maxet ñoom. Ak Fatou mii di jaay, Fatou mii jaay madd yi, macha Allah, laf cet.
Macha Allah.
Bërëm këram bëgg ma ba bëgg a dee. Ah, lu ne may na ma ko sama place bi, dama koy ñaanal yal na ko Yàlla defal jàmm. Kon nag macha Allah, waa Kër Mbay Fall zéro faute. Tey su ma toogee fii ñeme tey. Ah, ñoom la.
Ñoom la.
Waa Kamba. Tey ñoom ñoo ma soutenir.
Dëgg la.
Ñoo ma jàppale. Ñoo ma dooleel ba tax ma toog fii tey.
Macha Allah.
Waaw, ndaxte lii yombul. Waaw, ñëw si dëkk amoo fa ndey, amoo fa baay, nga ñëw am fi ndey am fi baay, nu yaatal la ba nga yaatu, ba nga toog ba nga yaatu nii. Ba yaatal la. Kon kooku Ku baax rek moo ko mënal, ku baax rek moo xam ku baax.
Lool.
Waaw, te Olof Njaay nee na montar yu baax yi ñoo bokk heure. Montar yu baax yi ñoo bokk heure. Te yaakaar naa man fi ma jóge, loolu la moo tax saa boo ma ñëwee dem fi fekk ñu baax.
Dëgg la.
Waaw, kooku mère bi la ak paa bi.
Macha Allah.
Ñoo ko liggéey si man. Moo tax ba ma ñëwee fii Dakar.
Dëgg la.
Jaaxle ma, ñàkkuma fi ndey, ñàkkuma fi baay. Am naa fi ndey, am naa fi baay. Aw ma dara lu may jaaxle, aw ma dara lu may tiit.
Dëgg la.
Lu ma bëgg rek, macha Allah, Yàlla defal ko moom rafet.
Macha Allah. Moo ngi noonu. Kon mbokku téléspectateurs yi, yéen a ko déggoon, muy kàddu yu am solo loolu. Tey nag mère Adja lañ leen indiloon si émission bi nga xamante ne moom moo di Sama Jaar Jaar, waaye dugg nañ si jaar jaaram, ñëw si métier am. Mère Adja, képp koo xam ne bëgg na jënd fëgg jaay, fan la mën a jaar? Te yan numéro la mën a jotee pour mën a commander fëgg jaay?
Waa, man daal, maanaam fëgg jaay moom, ku koy jaay da nga war a neex deret, yaatu.
Dëgg la.
Ndax boo nee ni fëgg jaay, da nga naan fëgg jaay yomb na, fëgg sol la yomb na. Kooku du par mètre, par morceau la, morceau 200, morceau 100 francs, morceau 100. Morceau 1000 francs am na. Maanaam si nu mu tolloo rek, noonu nga ko mën a jaayee.
Dëgg la.
Waa, di wax sama fëgg jaay man cherul. Ndax aw ma si benn coxorte. Ku bëgg sax dama lay lebal may la. Kooku ñëpp seede nañ loolu.
Xale yi wax nañ ko.
Damay maye di leble. Waaw, soxoruma si daal. Parce que damaa naan lii du dara, day jeex. Man maa ko liggéey, dama ko fii bàyyi. Te du ma dee ba yóbbaale ko. Moo tax daanaka rek ma yaatal ko rek, rafetal ko.
Macha Allah.
Waa, di wax sama numéro téléphone nag. 77.
Waaw.
091. 30 04. Mooy sama numéro téléphone.
Bamtuwaat ko.
77.
Waaw.
091. 30 04.
Macha Allah.
Mooy sama numéro.
Mooy sa numéro.
Waaw.
Kon mbokku téléspectateurs yi, dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante ni suñu yaay booy bi yëkkati na ko, wax na leen lenn si jaar-jaaram, waaye wax na leen la moo ko boole li nga xam ne moom moo di fëgg jaay. Moo ngi si tedd di sant Yàlla, waaye bëgg nañ képp koo xam ne yaa ngi seetaan bi la vidéo nga soutenir ko, gën nga yokk doole, nga ñëw jënd fëgg jaay, ndax moo ko fi teg, moo ko fi teg. Nekk na yaay booy boo xamante ne nag ku baax la, macha Allah rabbi. Waaye sa dëkkandoo yi wala soit ñi nga dendal place nii, nee nañ ma jox leen micro bi ñu teeda la, mën leen la bàyyi nga tàggatoo mbokk yi lay seetaan.
Waa, maa ngi tàggatoo mbokku spectateurs yi. Waa, di leen wax jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a jël seen temps di ma seetaan. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen remercier.
Macha Allah.
Di am contentement bu nga xam ni xaw ma commencement, mais xaw ma fu muy yem. Ak yow Mouhamed, yow mi nga xam ni da nga bàyyi sa lépp, jël sa temps taxaw di wax ak man.
Macha Allah.
Kon nag macha Allah, yow dama lay ñaanal rek Mouhamed, Yàlla nga fi yàgg te wér, Yàlla may la wér ak gudd fan.
Amiin.
Ak sama mbokku Waalo Waalo yëpp. Ak sama mbokk yu nekk Dakar fii Waalo Waalo ak yu nekk Waalo yëpp. Maa ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak tawfeex.
Macha Allah.
Kontaan naa trop Mouhamed si yow.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla kontaan si yow.
Amiin.
Maam Ibra Fall nu mu kontaan si Maam Bamba, yàlla na ko Yàlla kontaanee si yow.
Amiin, incha Allah.
Maaleykum, maa ngi nuyu àdduna, maa ngi nuyu Sénégal, maa ngi nuyu sama yaay, di nuyu sama borom kër, di nuyu samay rakk, di nuyu samay mag, di nuyu samay doom.
Macha Allah.
Waaw, mère Adja nag moom, lu nu wax si moom rek daa nekk si moom.
Dëgg la.
Nit ku baax la. Neex a bokkal bay bëgg a dee.
Macha Allah.
Man yàgguma fi, waaye nit ku baax la, wax dëgg fa Yàlla. Amul benn problème, amul benn ay, nit ku baax la daal.
Macha Allah.
Neex naa bokkal, wax dëgg fa Yàlla jaay. Amul benn problème, nit ku baax la daal. Dëgg fa Yàlla, taalibe la daal. Nit ku baax la.
Macha Allah.
Moom suñu lépp la. Mooy loolu noonu daal, kenn mënul wax lépp. Kon suñu morom mère bi jàmbaar la, war na Sëñ Tuubaa, xëy fëgg jaay yi lay nekk ba heure wàcc presque sax, yenn saa sax ñoo koy njëkk a wàcc. Heure bu ñu xëyee fii lañ koy fekk.
Dëgg la.
Ñooy mujjee ñëw, fii lañ koy fekk, ñooy lii ni waaye ñu tuddati.
Maanaam moo leen fi njëkk, moo leen fi ngeen koy bàyyi.
Fi njëkk.
Comme ça veut dire que day teel a kii quoi.
Yenn saa day teel a ñëw. Mu su ñëwee bale fii yëpp. Ba si suñu place sax da koy bale waale.
Waaw, wolof day faral di wax ne nag seedal nit mbaaxam yàqu si sa baax dara. Kon boo parewul woon pour woo ñi def li nga xam ne moom mooy témoignage si moom, kon day nekk koo xam ne dafa iñaan. Kon yow ku baax nga, yal na Yàlla dimbale la, gën a yokk li nga xamante ne moom moo di tawféex, gën la yokkal koom-koom bi nga xamante fi ngay yëngatu ni muy taawul ji, macha Allah.
Yàlla dem ba def ko ay table table.
Amiin.
Def ko entreprise, Yàlla mën na ko. Lan ngay waxaan mbokku téléspectateur yu lay seetaan, nan la ñu war a di dëkk ki nga xamante ni soit que den neen kër wala ay place?
Waaw, xanaa ngeen dëkk ci jàmm rek, ndax àddina dafa amul solo.
Dëgg la.
Te àddina yàggut. Waaw, xanaa ngeen nekk ci jàmm rek. Juboo, foo kafree, comme ni ñu mel ma ak mère Adja daal.
Macha Allah.
Juboo daal, foo kafree daal. Dëgg fa Yàlla, ku neex a dëkkal la daal. Amul benn problème, àddina moom amul solo moom. Dëgg fa Yàlla, nit ku baax la. Waaw, loolu daal laa xam.
Macha Allah.
Mère bi moom, lu Yàlla xam doy na, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Ak wér gi yaram.
Macha Allah.
Daanaka mooy suñu morom. Ñun fii ku fi ñëw da ngay reetaan rek atelier bi, même client sax. Ku ñëwee suñu atelier da ngay reetaan rek, mais bi heure bu ñu ko ruubee wala ñu tooñ ko.
Macha Allah.
Wallahi ku ñëw ñëpp jàmm la sekk ak ñoom, ñëpp. Ñëpp jàmm la sekk ak ñoom. Ñoo ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Amiin.
Ak wér gu yaram. Loolu lañ koy ñaan.
Lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii si Mahmoud TV ak Buzz Actu 221?
Xanaa nga ñëw def ñu ñun rek. Bañ a toog daal, dóor waar rek.
Oui.
Mu ngi noonu. Def ni ñun daal, bañ a xeeb sa bopp daal.
Dëgg la.
Bañ a xeeb li ngay am. Dóor waar daal.
Macha Allah.
Dëgg loolu laay wax askan wi daal. Ñun daal liggéey rek lañu xam.
Faatoog sama yaay de mooy li ma gën a marqué ci sama dund.
Li tuuti la yàqal ko vie am sur plein de choses.
Projet. Mais le décès de Thione Ballago Seck.
Sama yaay.
Émission Sama jaar jaar fii si Buzz Actu 221, da nga bëgg a am ay leeral, wooteel gaaw suñu numéro service commercial